Ñu ngi jëm nag ci guddi gu rëy, di guddi indépendance, le 3 avril, loo xamante ni defe naa pour la première fois mu am Sénégal, Bijou. Waaw, loolu c'est la première fois artiste woote ba noppi di woy, di jaay yére yi muy sol en direct.
Pape Cheikh, loolu man biñ ma ko waxee, maa ngi taxaw naan mais loolu la nan la mënee nekk? Mais xam nga Viviane tout le temps day ñëw ak ay rénovation. Et puis yamul ci ñëw def concert rek di jaay yére yi muy sol ci sur scène, nga xam ne fansam yëpp dañuy bëgg tout le temps xam Viviane fan lay solo, fan lay jëlee yére yi. Donc là mu nekk bi nga xam ne moom la soloon. Sincèrement, chapeau, j'ai envie de dire. Et puis li ma si gën neex mooy reprise yi nga nar a def le 3, Viviane.
Waaw, xam nga sunu mag yi ñoom ñooñu dañu xàllal yoon bi. Donc baax na ci yenn saa yi ñu delloo si jamono, delluwaat li nga xamante ni mooy démb, li nga xam ni ñun ci loolu la ñu déglu ba ñeme ba mën a woy tey. Ku ci mel ni Youssou Madjiguène sama mag, Omar Pène sama mag, Souleymane Faye. Ah donc ñooñu moom dinaa reprendre incha Allah seen morceau. Bu ñu paree nag dem ci mbalax bu tar saf-sap.
Jeudi le 3.
Jeudi incha Allah, waaw.
Mais dama bëggoon mu fàttali ma tuuti moom nga may mosal. Bu ma la ne woon Youssou Ndour par exemple.
Booy demee.
Tuuti rek, tuuti rek nga mosal ma tuuti rek aslëf. Mu jukkil ma tuuti rek. Waaw, ma defoo rek, waaw ah.
Waaw, démb wees na, waaw. Moo ne duma tee fàttalikooy maam dafa sonnoon ci nasaraan, ma ne mu ma ñee yaa tax.
Garabu guy gi.
Duma tee fàttalikoo yaay.
Ndeysaan.
Maa ma xamal la, gis nga Pape Cheikh Diallo, fan la ñuy xamee woykat dëgg?
Eew.
Non, tey ex dina ma rey.
Woykat dëgg ñu ngi koy xamee ci interprète.
Dëgg la.
Way yomb na de. Mais interprète moo gën a jafe fuuf.
Loolooy école nag, loolooy école way. Ndax xam nga liñ naan variété dafa doy waar.
Dëgg la.
Tey bu ma fàttalikoo man bi may door a tàmbali, ñëpp dañ doon Viviane moom dafa mën reprendre morceau jàmbur yi.
Waaw.
Ah.
Ana mu tey?
Waaye tey defe naa ne Sénégal ku ci woyul morceau jàmbur woyoo dara.
Dëgg la.
Ku ci génne album te woyoo ko, parce que loolu dafa neex.
Dëgg la.
Dégg lu neex woy ko. Mais nga woy ko na nga ko waree mu dàq nag.
Kay.
Xam nga ko woyee.
Ah, nañ ko woyee.
Xam nga tey li mu woy nii andiwul eeru dëgg weesu naa comme ni ko Youssou démb weesu naa comme ni ko Youssou woy, mais dafa andi loolu moom mooy vrai waykat.
Elle s'approprie la chanson.
Elle s'approprie la chanson.
Voilà. Mais xoola buy woy foo koy jëlee ci Souleymane Faye par exemple, mosal ma ci tuuti, dama ko fekk répétition moo tax ma yàkkamti le 3 jot. Alkimia 20 heures la war a commencé.
Oui, ma 22 heures.
Mais damay ragal dem fa 15 heures. Damay ragal 15 heures.
22 heures ku ñëwul perte nga.
Non, ku ñëwul 20 heures déjà doo am place.
Le 3.
Ah, waaw.
22 heures lépp commencé. Mise en place 21 heures la.
21 heures.
TFM taxaw nag, TFM taxaw jàkkaarloog ñun.
Ma def sama grand bu baax.
Ah.
Cim.
Maa wax loolu.
Boo cay def yow.
Waaw.
Loolee da nga ko fàtte. Ñiy jënd yére yi may waxaale ak ñoom.
Yaay waxaale.
Xam nga Pape, da nga fàtte na xam naa jot a gooti tubaarkàlla loo xam ne mi ngi ñëw.
Waaw.
Viviane tubaarkàlla tubaar yow defe naa. Loolu sunu yëfa te man googu dara yàggatul ci.
Sa kër nañu ko maag yow sax.
Ah, yow tam jeex na. Te bu boobaa tubaarkàlla xam nga moom Alkimia dafa féex.
Waaw.
Te it tubaarkàlla fleur ya fa ne dafa baax ci xol parce que ce sont les fleurs qui nous donnent de l'oxygène.
Tout à fait. Tu as vu, on a même des pots de fleurs sur le plateau.
Oui.
On a des pots de fleurs sur le plateau que j'arrose tous les matins.
Ah, mais Ah, mais vous avez raison, ce sont les fleurs qui nous donnent de l'oxygène.
Oui.
On leur donne du gaz carbonique.
Oui.
Ay waay.
C'est important. Na xale yi jàng observation ci lu yooyu.
Ak am solo. Dafa neex.
Voilà.
Donc le 3 bi dafa doy waar, ah dafa doy waar. Bijou dem mu ngi may wax ni à chaque fois mu dem ci réseaux sociaux yi dafay gis ni tout le temps moom la gars yi di waxtaane le 3, le 3, le 3, le 3.
Mais ñu ngi koy xaar et puis nit yi xam nga li leen gën a impressionné mooy nooy jaayee yére bi après.
Nu ma koy jaayee.
Taxaw ñu ne bii ku ko bëgg vente aux enchères
Yow yow Waxtaan nañ ci.
Sa géwél taxaw.
Waxtaan nañ ci, waxtaan nañ ci ak Pape. Defe naa ne le 3 yàggatul.
Yàggatul waa quelques jours.
Te TFM dina wone lépp en direct. Defe naa ne gars yi dinañ jàkkaarloo. Te du ñu fa toog rek ay jënd. Waaye ñiy seetaan ci télé ba Mën nañoo oote jënd.
Dañuy mën a jënd.
Sa njaay ma day ànd ak géwél.
Man maay jaay, man maay Dama naan ye eh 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 tubaarkàlla li Viviane sol tey naag.
Njaay ma day ànd ak géwél.
Gis nga way bu ne tenue bi mu ci sol da koy jaay après.
Waaye Xam nga njaay ma dañ ko bëgg a def njaayam joxor bi.
Waaw.
Kay jënd ak ki koy jaay dañ koy tagg.
Dëgg la.
Kay jaay dañ koy tagg, kay jënd dañ koy tagg.
Maanaam léegi ñu jéem a jaay léegi nii. Viviane way na ba pare, nañu waxtaan. Way na ko, lii la sol. Voilà, ñu xool léegi Viviane way na ba pare.
Aperçu de
Voilà, léegi Soda bu soo day taxaw sama wet, man damay naan voilà, Kon maintenant tenue bi la Viviane sol ci way bi ngeen déglu léegi seetaan ko. Ñu jël kenn kuy jënd, mu ngi tudd Khady Ndiaye. Khady Ndiaye yaay jënd.
Khady Ndiaye rek sama xol.
Ay ca Khady Ndiaye, waxal ak jaaykat bi.
Waaye tubaarkalla, Khady Ndiaye mi war a jënd, bàyyi maanaam kii sol yére yi ma def promotion am.
Waaw.
Jéggil te wane sa pant, daal di def sa tubaarkalla, wane sa kii.
Épaule.
Épaule dafa baax ci nit. Waaw Pape, ñu bari léegi ñu ngi fàtte leen daan roof ci épaule ba, éponge ba nu mu tudd.
Épaulette.
Ah nga dafa épaulette, dafa riche. Day génn mbagg. C'est important. Ay ah il le verbe épauler. Ah, épaulette dafay jay jay. Ah, say mbagg day gonflé. Laaw la cat ma sëriñ sa jee jéggatal. Ana pant ba.
Waaw.
Njaay ma day am discussion.
Waaw.
Yaa day njàpp inchallah.
Kon du nekk jaay simple rek, day nekk jaay boo xam day nekk discussion. Mu am proximité entre Viviane li muy way, Viviane ci boppam, Viviane li muy sol ak li muy jaay, entre ñi nekk ci biir Alkimia le 3 ak ñi nga xamante ni ñooy Eh way, kenn mësul gis loolu.
C'est compétition.
Te sama ngay invité d'honneur bi.
Waaw, ajot soodo bu so taxaw. Tubaarkàlla, Viviane bu solee itam comme ni mu sol ni, boo ko doon bàkk noo koy bàkkee ci li mu sol? Wax nga ci épaulette yi, laaw la cat, veste beeg yooyu.
Ma sëriñ sa jéy bëgg sañse mënta passé def noir argenté.
Waaw.
Yàlla paillette ci côté ya. Tubaarkàlla nga jéggi xam dafa mën a sañse nag, dafa mën bës.
Waaw.
Dafa mën bës.
Te waaw, dafa mën bës, loolu yàgg na ci. Waaye li muy mën bës yëpp, tubaarkàlla, jikko ma ko gën. Waaye loolu nan ci toll rek baaba, on ferme les guillemets jusqu'à le 3 inchallah.
Voilà. Gis nga.
Amina mi ngi may laaj sànq neen ndax Soda Bousso mooy tubaabu géwél yi, ndax ay français.
Intellectuel de très haut niveau la.
Voilà.
Déedéet, pourtant nag pourtant ma fille Pourtant nag ma fille, j'ai pas fait les bancs.
école bu mag la génnee.
Maa ngi bàyyi CM2, waaye nag heureusement j'étais forte en vocabulaire.
Oui.
Loolu waral loolu, vocabulaire da ko xale jàng, dafa baax, dafa baax ci njàngum tubaab.
Ak koo mën nag, xanaa xam ah imparfait nga bëgg, moom dafa bëgg ñu conjuguer ko verbe à l'imparfait. Bul indi benn wax, bul indi benn wax.
Waaw, bëgg wax mënut a passé mu yoxul passé.
Chaque lettre a son sous-couvert.
Waaw.
Moom loolu la ñu xamul.
Non, amu ko tubaarkàlla mooy wax loolu. Xam nga Viviane ma nga jaar ca patron. Ku ne am nga foo jaar.
Waaw.
Bu nu waxee tubaarkàlla, kenn mënut a wax yow say wax te ma set ci wicc man Soda Bousso.
Déedéet.
Chaque lettre a son sous-couvert.
Ah oui.
Waaye chaque verbe it a son sujet. Koo gis am na ku ko yàlla comme koy booleel. Pape, yàlla booleel ak ñi tubaarkàlla, booleel ak waa Ndakaaru, booleel ak waa Sénégal. Donc c'est important. Dafa mel ni comme Lamine. Xam naa dafa bëgg pour lu dem.
Waaw Lamine, waaw, rapidement, waaw, 10 minutes moo ci des.
Tënkal, waaw.
Ñu lepp rubrique yi xam naa demain, ah, n'est-ce pas? Waaw tonton Mak, waaw, ah ayca.
Sama yaay génnul àdduna ñu bàyyi ma. Ku ci mel ni suma magu yaay muy seen taw njeng. Bu ma ko limee lim naa ñëpp. Di gërëm suma xaritu yaay yi mu fi bàyyi. Sama mama Marie Gueye Seck. Moom it bàyyiwuma. Thione Seck. Moom dafay sama ndijaay di sama xarit. Nee naa Youssou Ndour moo wane Ndeye Marie Ndiaye Gawlo. Mais Thione Seck lépp lu ne sama yaay moo ko def ci moom. Yor ma ma ne ci groupe am. Mu nekk suma ndijaay, nekk suma papa. Di ko ñaanal yàlla aussi, yàlla defal ko jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Di gërëm suma doomu baay yëpp, ñoom Ndeye Maguette, suma famille daal maa ngi gërëm ñëpp, suma xarit Lamine Ndaw, ñoom Talla Mbeng, ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen bégee. Maa ngi dem wàcc ji kaamil bi. Guddi gi nag ñu def ay cant. Incha allah invité naa ñëpp, na ñëpp teew. Ñu ñaanal soxna si.
Jërëjëf.
Waaw, yow nag moom bëgg naa nga teew, ndax boo fa teewee rek mel na ni Ndeye Marie teew na. Bu Soda bu sa toogee mel na ni Ndeye Marie toog na. Tické Ndiaye bëggoon na ñëw mais dafa biddanti.
Tické sama
Gërëm naa ñëpp, nuyu naa ñëpp.
Jërëjëf.
Yal na yàlla def jàmm.
Jeex na. Kon ñu ngi lay gërëm. Xam naa balaa ñoo jeexal mbenn dina demaat ci beneen way bu ñu jagleel Ndeye Marie ex defe naa ci date yu baax yi. Il faut ñu ñëw nag ci programme Viviane. Comme ça ajot Soda bu soo dégg ko bàyyi ci xel, ñii seetaan itam mën ko jàpp ci seen agenda bu weesoo le 3 bi. Am na yeneen yoo xamante ni Viviane.
Alors il y a Viviane qui prépare une tournée internationale, donc une tournée européenne, ah donc mi ngi inchallah il y a 16 dates, ah yoo xamante ni inchallah fas yéene na ko def foofu ci Europe, donc Italie, Espagne ak France, ah donc nar na ko def donc inchallah. Waaye balaa boobu dafa def benn prélude, parce que xam nga Viviane souvent du tourner rek bàyyi Dakar, parce que souvent tournée dafa 14 dates dafa bari. Mais d'abord dafa ne foog mu jox waa Sénégal d'abord la mu nar a jox waa.
Loolooy ñamali.
Loolooy ñamali.
Ah bien sûr.
Loolooy ñamali.
Da dalum xel.
Alors donc le 4 avril inchallah bu ñu bàkkee suñu maam ba pare, wane liñ fi def après, donc moom day dem Kébémer.
Kébémer.
Incha allah li dem le 4, waa Kébémer yéen a aye. Viviane ak i sañseem dana àndaale nag benn yére may ko fa fansam bi fa dàq way.
Ah kooku kon le 3 Alkimia dañuy jaay yére yi, mais Kébémer.
Dinañ leen may sañ.
Waaw, dana yóbbaale benn boo xamante ne mbaxus lay doon di xool ci fan si.
Mbaxus.
Waaw, mbaxus. Ah Vivi. Ah donc Waaw, mënta ñàkk.
Waaw, mënul ñàkk.
Waa Kébémer, xam nga fi ñu toll ci yow. Ba tax na bis boobu donc yaa ngi foofu incha Allah. Le 5 nag, Viviane ne bàyyiwuma ñi nga xamante ne tey suñu kaaraange ñoo ko ngànk. Parce que dëgg la tamit, boo demee bay ne la guddi, parce que dafa am kenn ku la tiim di la surveiller, muy les gendarmes. Donc ñooñu nag incha Allah la fas yéene defal soirée foofu ci caserne Samba Diéry Diallo le 5 avril. Donc ñëpp xam nañ sa diggante ak gendarme yi. Te ñoom nag xam naa ne incha Allah, comme on dit ah.
Ñoom it Mos ngaa gis pàkkar ñi gendarme.
ñooñu ah. Ak ñoo mën a fecc.
Gis
Dem rek la ñu
Yàqul dara ci grade.
Li ñuy métti yëpp ci tali bi. Bis boobaa di nga gis ay pocc yu doy waar.
Soo mu ne yàqu dara, yàqu dara ci grade.
Yàqul dara ci grade.
Déedéet.
Dara ci garaat, déedéet.
Viviane, da ngay dem soirée, mu jël ay fansam lu raar. Yéegal ci kaw seen ñuy woy.
Ndeysaan.
Sama ko tama may. Xajul kenn seenam.
Déedéet.
Dëgg la.
Mais nag noonu rek ngay mën a mel.
Dëgg la.
Ndax soxna Jaara la la duppee yaay Serigne Bamba.
Ndeysaan.
Yow ci kaw ci kanam jàmm rek ngay am.
Ci lu baax.
Ndeysaan.
Alors donc le 5, Pape Cheikh, alors le 12 léegi nag.
Som Ndiaye yàlla ku ma fa Ndiaye gawlo mi ci gàddaay.
Waaw.
Bi daan dikk mi
Ak ay da ndaxaay doomam.
Kooku Badou Ndiaye baay.
Waaw, yàlla ku ma Fall Ndiaye.
Waaw, ba jiwal ma
Joojooy yaayam Mariasin may sa bige may sa bige maar.
Ba jiwal ma May Ndiaye.
Bokkum ndeyam ay da ndaxa.
Waaw, tudd na ku baax.
Non, point d'interrogation.
Ah, bu demal ma fekkoon Champs-Élysées. Dara na ma def.
Alors donc Pape Cheikh, alors le 12 inchallah, le 12 avril, mi ngi joué nag Just for You.
Waaw, ñu tëj.
Tëj ko, da koy tëj. Waaw, comme ça ma mën a noppalu tuuti balaa moo dem tournée européenne bi. Donc inchallah le 12 ma nga foofu ca Just for You. Donc c'est un bon plan. Et je pense que ne Sénégal yi tamit ñi nga xamante ne bëgg nañu bu leen soirée le 3 bi rombé, alors ñu koj ko le 12 exactement foofu ci Just for You. Il y aura beaucoup d'invités surprises, donc inchallah. Donc Viviane.
Am na kenn koo xamante ne dafa intervenir léegi ci internet bi, nee na qu'elle s'appelle Binet Bibi Diarra. Moom nag nee na ci par rapport ak tournée européenne wu Viviane bi, nee na que ñoom dañu bëggoon organiser benn soirée à Mataro, Barcelone. Bu fekkee mën nañ leen jox benn numéro de téléphone.
Joxel numéro ji Jack.
Waaw, nañ jël numéro bi.
Numéro bi ñaata la, Viviane?
77.
77.
645.
77 645.
65 02.
65 02. Alors loolu mooy numéro bi nga xamante ne mën ngeen ci contacter manager bi, donc muy voilà Djidiack, donc ci 77 645 65 02 pour képp koo xamante ne incha Allah ci tournée bi rek bëgg nga sa date aussi, mën nga woote incha Allah nga defante ak ñoom.
Ñu bàyyi ko mu fi ci léegi nag ci programme bi. Waaw.
Ñu fi ci. Waaw, ñuy wax rek maa ngi remercier ñëpp. Di remercier ñëpp, fans yi, sama xarit yi, di wax nag bés bi bu ñu fi jógee incha Allah, ni ko Fatou Guewel waxee, ni ko sama doom Lamine waxee. Bu ñu fi jógee rek di ñaan Sénégal yëpp rek ñu ñaanal Ndeye Marie Ndiaye. Ndax ndaanaan la daal. Te mënatuñu am ku raw Ndeye Marie Ndiaye.
Déedéet, déedéet.
Waaw, mënatuñ ko am. Voilà, di nit ku baax, di ko ñaanal rek yàlla na fi mu nekk, yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Amin, amin, amin. Donc rendez-vous bi le 3 incha Allah.
Le 3 incha Allah.
Le 4 Kébémer.
Bu ñu paree, Waaw.
Le 5 Caserne Samba Diéry Diallo. Le 12 Just for You.
Just for You.
Bu ñu paree dem tournée.
Pare dem tournée nag. Tournée européenne.
Le 3 di nga woy, di nga reprendre at woy yi.
Cey le 3.
Acoustique lay nekk d'abord, après ñu doog a tàngal.
Waaw.
Waaw.
Acoustique delloo la démb rek. Waaw, après daal di def mbalax bu tar rek te saf.
Xam lu tax ma bëgg wax loolu ci acoustique bi? Nee nañu ñu bëri waykat yu mag yëpp, mbalax bu tar day suul seen voix, neexaay bi. Donc parfois bu ne tekk chant rek lay doon. Te bis boobu dama bëgg dégg Viviane way. Merci, acoustique moom naa Way rek ngay def.
Waaw, baax na. Ba le 3 incha Allah.
Incha Allah. Léegi le 3. Waaw, foo ko jëlee bi xam nga wax nañu ba reprendre ko parce que Souleymane tamit répertoire am dafa rëy te di nga
Ana xalam yi fi nekkoon? Xalam yi fi nekkoon, ana mu?
Kenn daw si.
Ayca.
Ana xalam yi? Ana leket bi?
Waaw, parce que war nga woyaat Souleymane Faye, mais Bijou dafa am coup de cœur ci Viviane, c'est quoi?
Alors Pape Cheikh, xam nga d'habitude chaque lundi dañuy voyager ak coup de cœur yi, dem visiter États-Unis, Europe, Afrique, jeexale Sénégal. Mais tey dama ko def yëfu raciste, fii la ñuy toog Sénégal.
Fii la ñuy toog.
Parce que man Viviane dama ko faawal sama bopp, j'adore toutes ses chansons.
Suñu sama
Dëgg la.
Donc sama coup de cœur moom la tey, nañ waxtaan, mais au lieu ñuy teg clip bi, dama ko defal en live.
Ah, donc ko bëgg en live ak xalam suñu acoustique.
Ana leket bi, ana
Ah, nañ waxtaan ndax loolu yomb na. Ah, baax na.
Bien sûr.
Acca ñu dem, nañ dem, nañ dem, nañ dem.
Dafa neex de. Ah, li nekk ci réew mi.
Loolu ëpp na.
Kenn mësul gis loolu.
Et puis bu leen fàtte tamit waa ensemble lyrique traditionnel Boydo mu ngi fi woon depuis sànq. Ah, defe naa événement bi ñoom tamit am nañu ak ensemble bi yëpp. Ah, ñu ngi gërëm bu baax docteur Massamba Gueye. Événement boobu, incha Allah, Télévision Futurs Médias dina ci am lu rëy lu mu ci def. Te su boobaa dinañ ci yegg si. Ayca léegi ngeen installé wu noonu. Waa ayca Boydo demal na le comme ça Viviane nga ñamal ni rek ci nañu waxtaan. Buñ dee tëj nag, Mbène nga tëj ak Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, Ajarat Soda Bousso mi nga xam ni ñu ngi àndaat, dinañ àndaat ak yow nag ci fin wu avril, dernier samedi mois avril ci Pello. Incha Allah loolu lu jar a fàttali mbokk yi la. Waa Pello ngi noonu rek, Pello ngi noonu rek.
Waaye Pape.
Waaw.
Pape, Soda tamit am na lu may pare ak moom.
Waaw.
Xam nga Soda man.
Ñamaloon ngeen ci Saint-Valentin ba de.
Waaw, waaye xam nga pareegul sax. Ñu ngi ci liggéey bi, waaye boobu mu ngi ñëw incha Allah, ndax Soda dafa nekk ndaanaan boo xam ne, ni nga ko waxee rek, moom dafa lii ñëw day naturel ci moom.
Soda ngi nii, Soda ngi nii. Man barki démb nee naa nit ñi dañu war sax di ko rang këram pour di xam yu bëri. Ah, man xam, je parle en connaissance de cause. Te 2014 bi ci lay génnee premier album am. Dafa gëm na lu tolloog ñetti single yoo xamante ni, sans compter li muy pare ak Viviane, dina bokk ci album boobu. Et puis dina nekk ci invité Pello yi incha Allah prochain numéro bi nga xam ni dinañ ko def ci dernier samedi mois d'avril. Viviane, yàlla na sa jàmm yàgg.
Amin waaye.
Yàlla na Yàlla wéral
ci jikkoom. Bu ma ci doon ñëw xam naa sax du ma am temps bi. Waaye yàlla na jàmmam yàgg, man xam naa li tax may wax.
Amin, dafa nekkoon sax ci man. Sama rakk ji xër këf ko. Eggali sa lu baax nga de. Viviane.
Yàlla na jàmmam yàgg. Mbaaxam Mbaaxam daal.
Xool déglu ko. Pape, Viviane kenn gënu ko.
Wallaahi wallaahi.
Ba pare balaa ngay baax Pape, da nga koy baax ci say mbokk. Mu bëggoon ndeyam Ami Fall, ndeyam ja bëgg nag jël lu ndeyam am. Mu jàppale man moom sunu doom la, sunu lépp la, ndax ndey Mari.
Wallaahi wallaahi.
Ku fonkoon ndeyam la, ku sori woon ak ndeyam la. Ba pare di xale boo xam ne kenn gënu ko généreuse. Lu mu am da koy may.
Wallaahi.
Di nit ku baax te du sàmbaalaar.
Man daal jikkoom doy na ma.
Di nit ku baax koo xam ne sama xarita.
Waaw.
Sunu doom la, sunu lépp la, ci jomam, ci fulaam. Ndax nag ba Pape, la première richesse mooy juddu fekk fa dara, fexe ba dara Loolu mooy riche.
da ba def fa dara. Waaw. Waaw.
Xale bu am
te mbaaxam moo koy wallu, donc rendez-vous. Waaw.
Ñëpp ni tërëm.
Ndeysaan.
Ñoom dingus ñëpp sedd. Dingus ni ku bëgg yaayam, ku tenir yaayam.
Ndeysaan.
Te nag ndegam bu sa yaay nekkee ci kaw àdduna la liggéeyam di feeñ sàkkaatuma bu la wanee ginnaaw. Te yow lii xoolal, lii teeñ bi la rek, yéen bi ñëw Ci kaw ci kanam.
Yéen bi dikkagul. Le 3 avril kon ca Alkimia à partir de 22h, mise en place bi 21h la ak Viviane. Lu mu way la mu ca sol ci saa si la ñu koy def vente, ngeen mën ko jënd fi ngeen toog. Ah, incha Allah le 3 avril defe naa kenn du fa jiitu ku mel ni Bijou, waaye nag kenn du fa jiitu ku mel ni Mado Ndiaye, kenn du fa jiitu ñoom Sara Cissé. Kon ñu bàyyi la nga ñamal ñu dara. Sama yaay tam mu ngi toog, yaay daal la ngi toog di seetaan, moom tamit gëj nañu ko gis fan yii yëpp. Yaay.
Mon fils chéri.
Boy.
Ana sama yaay, yaay?
Maa ngi nii.
Ana yaay?
Waaw, sama doomu bopp.
Waa yaay, yaay, namu naa la yaay.
Namm naa la, namm naa la.
Yaay, dama laa namm yaay.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di sargal.
Doomu Abdou Khadir jàngoogu.
Wallaay, doomu Abdou Khadir ji.
Wallaay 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 wallaay, laal nga ma waay.
Abdou Khadir Baye lan fay Abdou Khadir Jeylaan.
Waay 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 waay, kontaan naa, kontaan naa Bousso.
Wallaay yaay.
Bousso Bali, maa ngi lay sargal, mon fils.
Wallahi.
Kontaan naa.
Yaay, noo ma gisee tey émission bi dafa teel a ala daw.
Baax Macha Allah.
Waaw.
Sànq, mais sànq suba da nga wax lu ma jooyloo.
Wallahi.
Bi ngay wax law la cat, am na noo ko waxee, da ngay ne yàlla na yàlla musal ci lan?
Ci ndogaan ak pakk.
Mais loolu jar na 20 milliards de dollars.
Waaye dafa am bu bees boo xamante ni soo laay bàyyi mu wax la ko, yàlla nañu yàlla musal ci mbotaan.
Waaw.
Waaw, boobu mbotaan.
Xam nga luy mbotaan?
Moo di lan? Mooy lan?
Xam nga luy mbotaan?
Ah.
Soo luy mbotaan?
Waaw, mbot.
Waaw, mbot.
Waaw.
Mooy Mais lii ke lii xoolal, lii deru fayu ko.
mbot téq la, moom téqate la yam. Walaay, kooku sama juddu la, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sargal bu sa baali.
Rek Sénégal si meer.
Jërëjëf, jërëjëf bu sa baali.
Jërëjëf booli mboj kumba lamba lamba caam njaag aram xalil njaag aram.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Sama ma dugg ndoob dàq demee dandi teeg terewul wala nelaw.
Ndeysaan, jërëjëf bu sa baali.
Ngay nit ku baax, da ngay tënk rek, yaa ngi ci jóge ci naqar, waaye maa ngi lay nuyu bu baax.
Wallaay wallaay, jërëjëf bu sa baali.
Un grand bonjour à toi.
Wallaay, jërëjëf jërëjëf, di nuyu Viviane, sama doom, sama xarit.
Di la nuyu
Macha Allah, sama ma fan ma bokk ci fan sam yi.
Merci beaucoup.
Macha Allah, ak toogaay bu rafet boobu fa tabarakallah, macha Allah.
Wallaay.
Ah, Mado Ndiaye, Bijou, macha Allah, Excides. Ah, et puis tout le monde ak xalamkat yeeg ñëpp, man daal dama kontaan.
Wallaay yaay.
Yal na yàlla laf cat.
Amin.
Amin.
Ah, fas yéene Pape Cheikh.
Waaw.
Mon fils chéri, fas yéene rek ñëwaat ci wareef.
Waaw, kon yaay da ngay delloowaat buum ca mboy ga.
Waaw, kese kese kese.
Kon yàlla na la Yàlla musal ci mbotaan.
Amin amin, mbotaan.
Yaay, bu ñu fàtte ci ñaan yi.
Ay waay mbotaan, waay mbotaan.
Bul ñu fàtte ci ñaan yi.
Wallaay kenn du fàtte sa bopp.
Yàlla nañu Yàlla musal ci mbotaan.
Amin amin, cay mbotaan, cay mbotaan, ah cay mbotaan. Waa jërëjëf, à tout à l'heure.
À tout à l'heure ma. Jërëjëf. Kon léegi nii bu 11h jotee ngeen ànd ak Adja Degen Chimère ak ñamu àndal ci wareef. Kon Viviane.
Waaw.
Ayca mosal ñu rek.
May leen ñu xalam waaye.
Bijou. Ngeen may ñu xalam ca kaw.
Am xalam.
Yaa ngi jël.
Nañ waxtaan.
Xalam.
Li neex ci réew mi ñun ñëpp ñu ngi koy dund. Nañ waxtaan. Li metti ci réew mi ñun ñëpp ñu ngi koy dund. Askan wi ñëpp a ngi waxandoo. Li leen neex ak li leen nakari. Soo seetloo réew mi ni muy doxee, mën nga jaay te mu jar, suba du jar. Cerno.
Eh waay.
Waaye su muñee ak lu réew mi metti metti, mën na baax te dina baax.
Waaw waaw.
Soo muñee boole ci di góorgóorlu,
mën na neex Viviane
te dafay neex.
Ci kii ma sëriñ sa jeeg Fatim Penda Maña.
Waaw waaw.
Jigéenu Xaadim Kase Biram Kumba Njaay Alma ba Yaasin Jaal.
Waaye heureusement waykat yaa ngi fi.
Ku ci mel ni kan?
Ku ci mel ni Jaliba Kuyaate.
Alaaji Gay Alin Yoon Ahmed Tidiane.
Waaye heureusement waykat yaa ngi fi.
Ku ci mel ni kan?
Ku ci mel ni Umu Sangare.
Aïcha.
Mama Kara Barki Demba Ndiaye.
Nan le sera.
Nan le sera.
Nan le
Viviane nan le sera.
Nan le, nan le sera.
Mbasire nan le sera.
Nan le, nan le sera.
Nan le sera.
Merci à tous. On se retrouve demain. Dina am beneen surprise buy am ci Yeewu Leen bi suba ci suba inchallah. Ne le ratez surtout pas. Thierno Boydo, merci. Mbène Diatta, kontaan nañu. Waxtu wi dab ñu. Adja Soda Bousso jërë dem ba jógul mbéy saxa yaa nga lambaay suba surprise ci Yeewu Leen.
Kay masire sa jeeg.
Buur bi Yàlla noppi na.
Waaw.
Démb tey soog a ñëw.
Viviane Ndour yaayi Philippe Ndour. Li nga way ci nale dafa bari.